Dafa am ñu doon sàkku ne nañ wax ci wàllu mango, njëriñu mango. Mango day garab gu bari njëriñ la. Waaw, moo xam doom bi la, moo xam xob yi la, moo xam xas mi la, moo xam ren yi la, lépp lépp mag ñi dañ ko daan jëfandikoo di ci faj, daan ci faj jàngoro yu bare bari. Doom bi nga xam ne nag moo gën a yaatu ci ñun, nga xam ne mën naa àgg ci baree bari bari, di àgg ci ñu bari, doom boobu lu bari njëriñ la ñu di ko jëfandikoo. Boo demee ci borom xam-xam yi sax, ñoom wax nañ ne mooy buuru fruit yi. Fruit yi lu ñuy bari bari, suñ ko doon nattale kaase tey, mango moomu ci ca bopp ba lay nekk. Lu bari ay ferñeent la lool it, ndax gis nga pomme li may baax baax ak li may bari bari ay ferñeent, vitamine C boobu mu am, li ci mango am, ay pomme yu bari lañ ngay dajale ne nañ door ko am. Te seetal ni mango jege. Ba tey banaana it noonu, li may baax baax ñu ko jàngalit, moom it lu banaana yu bari ngay dajale door a mën a am li ngay am ci li doomu mango boobu noonu am. Ba ci orange mi ak limon, seen vitamine C yooyu nga xam ne lu ci am solo la, ba tey ay yu bari nga ciy dajale door koy mën a am. Te yii ma tudd yépp, mango leen gën a yomb. Waaw, kon wax dëgg Yàlla, jëfandikoo mango it nekk lu ñuy jëfandikoo ngir neexam gi rek, wala ñu di ko jëfandikoo ngir boo saf sukar, waaye dafa am lu may faj. Rawatina ba tey der boobu ci kaw, te der boobu ci kaw ñun nag bi ñuy jëfandikoo xeet yooyu yëpp, der bi ci kaw dañ koy fab sànni, waaye bokk na ci li ëpp njëriñ. Borom xam-xam wax nañ ne lépp lu ñuy am der noonu, njëriñ di lu ci gën a bari ci kaw der boobu, ci biir der boobu lay nekk. Moo xam mango mii la, moo xam ba ci xaal. Gis nga ci weex-weex boobu ñuy ñun xonq-xonq bu ñu jëre ba ci fi weex-weex bu jëm ci verte boobu, lu gën a bari njëriñ yëpp foofu lay ne. Waaw, kon te mango ngi noonu daal, kon lu bari njëriñ la, bari ni njëriñ lool, ndax wax li ma wax, ferñeent yu bari la am, xeeti vitamine yu baree bari la am, vitamine C ak vitamine A ak vitamine E, waaw, calcium, waaw, ak lu mel ne magnésium ak fer, yooyu yëpp, cuivre, fibre, bari na yoo xam ne tey soo demee danga koy fekk ci moom mango moom. Ba tax na jëfandikoo gi, wax dëgg Yàlla, nekk na lu bari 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 njëriñ. Kon ñi ko doon laaj xam ne mango lu bari njëriñ la, nekkul lu ñuy jëfandikoo noonu rek di ko bàyyi. Baax na lool ci wàllu yaram. Soo koy jëfandikoo dana am wér-gu yaram yu baree bari bari yu may def ci sa yaram. Waaw, ndax dana tax doo manqué ndox. Waaw, manqué ndox, yaram bu manqué ndox, te yaram bu manqué ndox lu baree bari lay jëm. Gis nga xeeti jàngoro yu baree baree ngi nii nga gis nit ñi da ko jàmbat, loola koy def. Déggoo leen nga dégg ko jàmbat naan man sama yaram daa mel ni daa am lu cee dox ak ay sànq la ñuy dox sama yaram wi yu mel noonu, wala tàngoor wu jéggi dayo wi, waaw, wala néew doole bu jéggi dayo, wala yaram wi wow rek xoolee ko nga gis ko sax nga defe ne borom siti la yor ak yu mel noonu yépp, fekk manqué ndox. Ndax ñun li ñuy jëfandikoo ci ndox dafa bëri. Mango boobu nag ba koy jëfandikoo day téye ndox, day garanti ndox ci sa yaram, ba tax na du manqué. Te loolu soo amee sa der day mel ni war a mel. Gis nga yi ñuy dabu ci diw yi di ko jënd, toccamekukaay yooyu ñuy dabu di ko diwoo yépp, loolu sooy jëfandikoo li may def ci der boobu, booy jëfandikoo mango lu ko raw lay def ci sa der boobu. Ba tey booy jëfandikoo mango it baax na lool ci ki nga xam ne tey day nelaw, ku yomb ne ku yomba nelaw, nga xam ne fu mu toog rek daanaka mu ngi gëm, mu ngi sarax sarax rek. Loolu su koy jëfandikoo, loolu suñu borom mën na koy saafara, na koy dindi. Baax na lool it ci wàllu seere, ñi nga xam ne dañuy seere. Waaw, soo koy jëfandikoo seere yooyu day dañ. Ndax li tax may baax lool gim baax ci wàllu lekk mu rees, ndax fibre boobu maam, te loolu day tax mbaq mi liggéey li mu war a liggéey, Ba tax na lekk gi kon yàgg gi mu fa daan yàgg te du fa jóge, wala yéex gi muy yéex ci wàllu doxin wi ci butit yi, loolu sooy jëfandikoo mango loolu day deñ. Ba tax na ba seere yooyu yëpp day deñ. Te su loolu dañuy xeeti jafe-jafe yi nga xam ne day am ci hémorroïde yi, ndax hémorroïde yi gën a garaaw dëgg day ànd ak seer yu, ndax dem ba ca wanaaw bëgg génn dara du génn. Waaw, loolu su boobaa nag jafe-jafe yooyu bu dara génn, loolu mën naa indi lu bare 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 ci wàllu hémorroïde yi. Kon booy jëfandikoo mango, loolu suñu borom mën na caa defal tawfiix ba loolee day saafara. Baax na loolu ba tey ci wàllu deret, surtout ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci wàllu deret. Am na xeeti feebar yu bari yoo nga xam ne dañu laal deret noonu, ndax vitamine C boobu moo waxoon, te loolu it vitamine C boobu dafa ànd ak antioxydant boobu, te loolu day aar ci wàllu yaramam lu bare bare bare. Ba tax na soo koy jëfandikoo, jafe-jafe wàllu deret yooyu su borom mën na koy saafara. Day aar yaram it ba tax na xeeti tawat yu baree bari du ko yeb. Gis nga ñenn ñi ni ñuy def, nga xam ne tey lu xew rek ñoom ñu tawat, lu xew rek tawat bu dikk daane laal, bu socc si dikk ñoo ciy gën a socc, bu sibiru dikk ñooy gën a sibiru, bu leneen dikk ñoo koy gën a def. Loolu yëpp li koy def mooy yaram woo xam ne dafa néew doole, ñetti kaaraange. Mango nag mu ngi ferñeent yoo xam ne su ko nit kiy jëfandikoo mën na tax yaramam am kaaraange ba yenn xeet tawat yu baree bari du ko yeb. Tax it yenn kàttan ñàkk néew doole yi néewoon doole, loolu suñu borom mën na ko ci defal tawfeex. Ndax fer boobu ñu waxoon ne da ko am, te fer boobu lu ko am rek day dimbale nit ci wàllu néew doole, surtout wàllu anémie yi. Léegi la nga gis koo xam ne na muy gaaw a sonne wala na muy ñàkkee kàttan, loolu koy def. Te loolu yëpp suñu borom def na ko ci mango, boo koy jëfandikoo suñu borom mën la ci defal tawfeex. Ba tey ci jafe-jafe wàllu gémmiñ, ndax jafe-jafe wàllu gémmiñ su gën a bëri, surtout siñ moom di nàcc wala jafe-jafe wàllu bañ yooyu yëpp, jafe-jafe wàllu yax. Te calcium ba mu ñu waxoon lu baax la lool ci wàllu yax yi, moo xam gémmiñ buy xeeñ la wala ñi nga xam ne seen siiñ mi day nàcc comme xeeti mbuuraan yooyu wala bëñ yooyu, jafe-jafe wàllu bëñ yooyu, su koy jëfandikoo suñu borom mën na ko ci defal tawfeex ba xeet yooyu yëpp mën na ko bañ a dal su fekkee dalu ko woon. Baax na lool ba tey ci tawati res, surtout tawati foie ak lépp lu koy laal. Loolu moom mango doom beeg, waxuma doom bi ak waa xob yeeg xas mi yëpp ñoo ci am. Mag nañ ci, mag ñi daan nañ ci faj xeeti tawati biir yu bare bare bare, te mag ñi lépp lu nekkoon ci biir biir rek la ñuy wax. Waaw, dañ ko daan lëmas noonu, xëy na duñ ko leeral na nangam ak nangam, waaye ñoom ñu ko daa faj xam nañ niñ ko daa faje. Tax na doomi mango bii boo koy jëfandikoo di ko lekk par doom, bis bu ne nga lekk ci doom, loola mën na laa defal tawfeex ba xeeti jafe-jafe wàllu res yooyu yëpp su borom la ci defal tawfeex. Te loolu dafa bëri fu mu ndax li ma waxoon ci wàllu deret jooju, ndax fu mu ne am na tawat boobu ñuy wax hépatite, bëri lool te bëri xeet. Dafa am na ñu bare bare bëri da leen laal te doo ko yëg. Li ma waxoon ci ñu bëree bëri mu ngi nekk seen deret diir bu yàgg te duñ ko yëg. Te loolu su ko defee rek lu ci gën a bëri mën naa laal foie boobu. Am na yenn xeeti dayo su ko àggee rek ci foie bi lay laal, muy indi jafe-jafe yu bare bare. Te loolu sooy jëfandikoo mango, loolu dañ koy seetlu set wecc, day aar foie boobu it ba yenn xeeti tawat yu bare bare du ci mën a yegsi. Baax na loolu ba tey ci xeeti ñooñu nga xam ne dañu am acide, mooy frox yooyu ci biir. Loolu léeg-léeg nga gis ku koy def, da nga gis ku toog bu mu yàgg muy géex sax loo xam ne géex ko forox, te moom xam na ne lii lekk ko ay fan a ngi ne lekk fi lu forox. Waaw, acide yooyu nag baaxul, ndax moom itam su ëppee mën na indi yenn xoos-xoos yooyu ci mbàq mi, lu mel ni ulcère wala xeeti estomac yooyu yëpp. Loolu booy jëfandikoo mango, su borom mën na la ca defal tawfiix ba loolu yëpp day saafara. Ba tey mango it baax na lool ci wàllu koo xam ne dafa bëri graisse, dafa pata, mu bëgg loolu daj bañ ko wala sax bañ, su ko boolee ci li may lekk di ko jëfandikoo, loolu da koy dindi. Même ñi nga xam ne dañoo am poids sax, suñ ko boolee ci li ñuy lekk, seen poids dootul yokk, seen yaram du toll noo xam ne noonu neexu leen. Te it baax na lool ci wàllu cholestérol. Cholestérol diw boobu nga xam ne day nekk ci wàllu deret ji, na dem sax ba fàtt yoon deret ji. Te loolu soo amee jafe-jafe xeeti tension ngay gis ak xeeti jafe-jafe xol yi ngay dégg yépp, daanaka li ci gën a bari ci loolu lay juddoo. Kon su ko nit ki jëfandikoo it, suñu borom mën na koy defal tawfeex ba yooyu mën na ko bañ a sonal.
Baax na loolu ci ñi nga xam ne seen yaram dañuy tàng. Waaw, su ko defee jafe-jafe yaram boo xam ne day tàng, suñ koy jëfandikoo, suñ borom mën naa defal tawfeex moom itam ba loolu yëpp mën naa wàññeeku. Wax naa loolu day aar yaram it ba tax lu baree bari du ko tàbbi, surtout yaram boobu nga xam ne day wow. Ñu waxoon ñi nga xam ne seen yaram day wow noonu, léegi sax nga gis ku koy jaawale ak siti, fekk lu dara lu may dara def ko lu may manqué ndox. Loolee su nit kiy jëfandikoo mango, suñ borom mën na ko caa defal tawfeex ba loolu day saafaru. Day aar nit ki ba tey moom mango ci xeeti tawati góom yooyu, moo xam ulcère la wala yu mel noonu, ndax dafa am ferñeent bu ñuy wax quercétine. Ferñeent boobu nag lu baax la lool ci xeet yi, te it day tax muy gaaw a rees. Te yooyu yëpp li koy gën a jur lekk yu kiimaan yi wala lekk yu nga xam ne du rees, wala lekk loo xam ne jafe-jafe la am ci biiram ba du gaaw a rees. Te loolu suy jëfandikoo mango, fibre boobu mu am day tax day gaaw a rees. Te loolu soo amee xeeti yi nga xamante ne ñoo doon jur xeeti góom yooyu yëpp, suñu borom mën na ko ci defal tawfeex du ko. Baax na loolu ba tey ci wàllu sëy, surtout wàllu dencante bi ngeen baax na lool, ndax day soññ. Bokk na ci yi nga xam ne day joxe xememte bi, moo xam góor la wala jigéen, ndax vitamine E boobu nga xam ne da ko am. Ndax léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy dem ba mu yàgg sax seen xel da ci dul nekk, même sax mën nañ lañ war a def, waaye seen xel ci boppam da ciy génn, moo xam góor la wala jigéen. Kon su ñooy lekk mango, wax nañ ne moom it loolu da ci baax lool, dina ko soññi te dina taxit xememteef googu nga xam ne moom lañ ci war a am dana ko am. Baax na loolu it moom mango ba tey ci wàllu bët, surtout wàllu bët, ndax vitamine A yooyu moo xam ne am na ko. Soo koy jëfandikoo moom mango, mën naa tax sa gis-gis gën a yokk. Su fekkee lu mel ni bët yi lëndëm wala yu mel noonu, soo koy jëfandikoo ab diir da nga gis ne loolu am na lu mu ci def. Kon baax na lool ci xeeti jafe-jafe yooyu nga xam ne day laal bët, surtout bët yi di xaw a lëndëm. Baax na loolu ci wàllu xel, surtout wàllu yuur gi, xeeti fàtte yi ñuy def ak naax yeeg jaxase yu bari yi. Wax nañ ne ku koy jëfandikoo boole ko ci li ngay lekk, Yàlla mën na laa defal tawfeex ba gaaw a fàtte ak naax yooyu mën na laa bañ a dal. Borom xam-xam bi sax wax nañ ne même xale yi nga xam ne dañuy jàng, tout tànk yi di jàng, baax na lool ci ñoom, ndax bokk na ci yi nga xam ne day nàmm seeni xel. Buñ koy jëfandikoo, suñu borom mën na leen defal tawfeex ba loolee daa leen yomb lool. Ba tey mango baax na lool ci wàllu rein yi, surtout rein yi nga xam ne day am fat, day am xeer yooyu nga xam ne moo koy fat ba yenn liggéey yi mu war a def du ko leen. Ndax ñu bare ngi yaa ngi jàmbat ndigg luy métti wala wet yuy métti wala jafe-jafe yu ñu am ci wàllu tuur ndox wala yeneen yu ci gën a bari, boo ko seetee loolu da koy waral. Kon boo koy jëfandikoo ma xeer yooyu nga xam ne ñuy fat segguwaay boobu ci rein yooyu, xeer yooyu da koy seyal ba mu sey. Suñu borom mën na ci defal tawfeex ba loolu nga xam ne moom lay indi ci wàllu jafe-jafe yooyu, Yàlla mën na ci defal tawfeex ba mu dañ. Baax na loolu ba tey ci wàllu xol yi, li moom xeeti tawati xol yi, surtout xol yi nga xam ne ñuy doxee jaarul yoon, ma ne day dox di taxaw, te loolu bari na trop. Waaye boo koy jëfandikoo, ndax li ma waxoon dafa baax lool ci wàllu deret ji. Waaw, te lu baree bari ci doxinu xol bi daanaka mu gaaju ci wàllu deret jooju. Su deret ji normal moom, lu ci ëpp xol bi du dox dox bu normal. Comme day sàmm deret ji nag ba mel ni mu war a mel, ba xeeti tawat yi nga xam ne da koy dab, suñu borom def ci tawfeex ba mu selal ko. Boobaa xol boobu nga xam ne day dox doxin boobu mu doon dox, suñu borom mën na laa defal tawfeex ba ñàkk jaar googu mu ñàkk jaar yoon, suñu borom mën na koo jaar la waat ci yoon. Kon gis nga ko, lii lu bari ñu ne ba tey soxna yi sax, waaw, baax na trop ci wàllu jigéen nga xam ne dañuy néew doole, néew kàttan, koy jëfandikoo moom itam suñu borom mën na leen defal tawfeex bu baax a baax ba yooyu yëpp ñu daan yëg bañ ko, ndax dafa bëri ferñeent lool. Yii ñu lim ci nii lu gàtt la ngir tënk ko, ndax lépp mënu ko wax, waaye dañ koy leeral ngir ki koy jëfandikoo wala mu di ko romb ci mbedd mi, moo xam ne lii lu am njëriñ la, waaye nekkul waxtu wi dafa jot rek wala dañ koy fekk ci mbedd mi ñu di ko jëfandikoo, waaye lu baax lu dëppoo ak wér-gu-yaram. Te li ma ko waxee noonu, ni garab gi ni doom yi amee noonu, noonu la ko xobam yi amee, noonu la ko bantam yi amee, noonu la ko xasam amee, noonu la ko renam yi amee, noonu la ko xoox boobu doom bi xoox saal bi ci biir it noonu la ko, ndax am na ci lu bari loo xam ne mag ñi dañ ko daan fajee ci xoox boobu nga xam ne moo nekk ci biir.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.